Ba moo taala demal ci buntu bi nga wan ko devanture bi.
Wan ma mbedd mi.
Nee na.
Guddi tey Maam Njaay, guddi tey sa noon du nelaw. Su nelawee sax, su nelawee sax nañ ko cotta yee. Ey nooy tontoo say noon.
Devant baa ngi nii, devant kër gaa ngi nii.
Oh, Maison Blanche. La ilaha illallah, Maison Blanche.
Voilà américain.
Blanc américain, Maison Blanche. Oh, ba pare maam, xoolal tuile yu xonq yi ñu def ci kaw kër gi. Numéro lii mi ngi mel ni palais soxna Ayda bi, soxna Ayda Diallo.
Xola caabi bu garage bi ñaata la?
Oh.
Ñaari garage la ak benn magasin. Te maaye fi ngay xamee ni man tiituma kër gi, jënd naa ko 7 mois, xaw ma musuma fa dem. Sama nijaay moo dem jëndi kër gi ànd ak samay mbokk, ñu dem jënd kër gi. Boobu ba tey musuma faa dem, xaw ma kër gi man ba.
Ndeysaan. Ba pare maam, ba pare maam.
Mi ngi nii.
Ba pare maam, kaa ñu jëw.
Héliport fi Président yi nekk ak yooyu, héliport.
Wuyu ma. Ey, kaa ñu jëw, kaa ñu jëw waa Touba. Sa kër gi dafa rëy maam, macha Allah, kër gi dafa rëy.
Wala beneen garage bi, ñaari garage la, ñaari garage. Côté bee daa am garage, fii am garage.
Yaayooy maam Ndiaye, kër gi dafa rëy. Ay sama ndey.
Wala ñu ngi lay ubbil garage bi. Xoolal sama xale yi, ñi ñëpp samay employé.
Oh.
Xoolal garage bi, ñaari oto lay def. Xoolal garage bi.
Oh, ay mortala yaa iñaan ngay woote, kii di woote ni mu soxoree.
Ñaari oto lay jël.
Macha Allah.
Ba pare xoolal li ñu bind bienvenue.
Oh, eh eh oh yeah, oh yeah.
Yàlla damay direct Moo tax ma lay coupé.
Iñaan, saaga ko, saaga ko ndey, dafa soxor, saaga ko. Buur Yàlla ñoo ngi lay ñaan, Maam Njaay jël ndam le biye biyayo biye biki birara Ziguinchor Sonko birara.
Baa doole la.
Maam Njaay jënd na Tuuba. Saaga ko, dafa iñaan, dañ ko yónni. Kër gi la bañ ñu gis ko.
Kiiwal, gisuma, gisuma.
Xale yi nag Maa ngi xaar ba suba ngeen dem di luye ji kër Touba.
gisuma.
Na ngeen dem nag di luye ji kër jàmburu Touba, di ko war ne da ngeen di defanteeg Maam Ndiaye Savon. Waa Touba xamuñu fen, waa Touba xamuñu complot, waa Touba xamuñu këlëbu ruube. Waaw, dañ leen yar. Touba këru diine la. Waaw.
Bodi yu ndaw bu weex, indil ma ko.
Touba këru diine la. Waa Touba xamuñu fen, xamuñu këlëbu ruube. Ku fa dem ba luye kër, waa Touba dinañ génn ne kër gi da ko luye.
Fekk nit da ngeen koy topp ba mu sës. Kër gi 7 mois laa ko jënd. Bañ koy jënd dew ma, sama nijaay ak samay mbokk ñoo dem jënd ji kër gi. Ba ma ko jëndeeg léegi mat na 7 mois, mosu ko dugal. Li may mën a wax moo tax ma ne leen man li ma nëbb moo ëpp li may wane. Li ma wan, li ma ëpp li ma nëbb. Conteneur yi ma doon yàpp Chine, benn conteneur bi lépp ay meuble la def. Damaa jënd ba jënd ay boolu traiteur, bugguma àbb dara, table traiteur, table à manger, ñetti table laa jënd pour sama kër.
Merci beaucoup.
Kuy dund da ngay def yëfi kuy dund. Boo deewee ñu xam ni dee nga. Soo nekkee ci dara da ngay wane ni ci lii laa nekk. Sooy liggéey da ngay wan ni carrément man du ma dugg ci lu jubadi. Pambaay fii laa la ko waxee. Maam Ndiaye xanaa ñu sosal ko wala ñu fenal ko. Man du ma dugg ci lu jubadi, du ma dugg ci lu naqar Yàlla sunu borom, du ma def yëfu manqué. Man ñaari goro ma jur, ma juddu ñetteel leen. Man du ma def lu ñàkk fayda. Man lu ma am maa ko moom. Maa Yi may bindal ci TikTok bi ak Facebook ay Maam Ndiaye Savon yi, loolu yëpp du dëgg.
Billaay Njaay.
Man jee bees mais moom man gaynde laa.
Merci beaucoup.
Man gaynde laa, man dama mën lu baax. Man sama yaay tiitul ci man, sama baay tiitul ci man, sama bàjjen tiitul ci man. Parce que man liñ ma yaree moo tax man dañ ma yar ci fulla, fayda ak personnalité. Jo def ci man tiitu gaynde. Pambaay li tey sato nit bu ko tabaxee, ma ne la déwén dinaa ko am, jàppal ni déwén googu dama koy am, parce que xam nga lu Maa xam ni ñuy liggéeyee.
Danga koy am. Da nga am jom.
Man du lekkuma naanuma. Pambaay, man boo fekkee fu may tëdd, barki Seydina Muhammad Rasulullah, da ngay tudd Yàlla. Man mi moom xaalis bi, sama yaay ci lan Taal climam, sama baay day tëdd taal climam.
Maam Ndiaye.
Man xam nga ci lan laay fanaan? Ci ndëstan, taal ventilo.
Maam, kaay ma wax la lenn. Boo ko déggatee, man mii maa la ko wax. Est-ce que xam nga ni man damay jël ci yow référence? Man damay toog di roy ci yow. Eh, maa la njëkk a riis, maa la njëkk a tekki. Ba may riis booba amoo ween, amoo karawu suuf.
Teraanga gu ne lekk naa ko, damaa waga ba wér, ay piccu tàngaay safuma. Damaa yor teraanga ba denc ko, damay toog naan Yàlla lan laa la war a ñaan. Lu la Yàlla defal, defal na ma ko. Man damay toog di jàkkaarloog Yàlla ci sijaada bi naan ko Yàlla lan laa la war a ñaan. Lu xew?
Waaw, waaw.
Dama ne man damay toog jàkkaarloog Yàlla ci sijaada bi naan ko Yàlla lan laa la war a ñaan. Toog ba mu yàgg xam ne xool xool ne Yàlla defal na ma lépp, ma ne ko jéggal ma samay bàkkaar, dugal ma àjjana. Ñaar yooyu moo des. Kon Yàlla teral na ma, duma la jey, waaye damay jël ci yow référence. Damay toog di la gis ni nga amee jom, ni ngay liggéeyee. Su ma naree tëdd narumaa liggéey, su ma naree tëdd narumaa def dara sax, damay jóg. Rëddëxin rëdd. Xaaral ma taal. Su may nelaw du ma sol yére.
Damaa yeewu léegi gis ko muy.
Su may nelaw du ma sol yére, taatu neen laa def. Damay bañ ñu capturer ma biir Dubaay, yónnee ko buur bi. Mu ñu may tàpp, dañ may tàpp. Oui.
De Mbaaya.
Mama, dëkk bi yëngu na.
Dëkk bi bi mu yëngoo du tey. Sama waa ji jàpp la jéeri, nee naa ko doo jënd nag, doo waxaalem sow, yaa moom gétt gi.
Waaw.
Yow faaris nga, noobul nga, loo am yaa ko moom. Kër gi bi mu koy jënd maa ko mën a seede, barki Seydina Muhammad, xeebu ma benn yoon.
Déedéet.
Keroog ba mu koy fay di door table bi ci ay millions, damaa wan ne ma am kër gii laa jënd, ndax daaw damaa dem yor dem di luwewaan. Lu ma dagaan ne balaa déwén ma def ko, dinaa ko def, ndax liggéeyoo koy maye.
Ndeysaan.
Ndax boo ñëwee yor sa xaalis, danaa la dama nga dagg ci terrain. Xale yi tubaarikàlla, képp ñun ñu taxaw ñu buñ ci amee fit ba boo yoree, boo ñëwee danaa la bu ci jënd or, dama nga dagg terrain.
Ndeysaan.
Lac Rose yi waxaguma ko, barki Seydina Muhammad. Yow loo am yaa ko moom. Ndax xam nga lu tax mbaaya? Fii xol la Yàlla di fay.
Dëgg la de.
Xol ku ci nekk bul wax lan moo xew. Xol la Yàlla di fay.
Xol seetu la.
Boo baaxee, sénégalais yi dañu lay bëgg. Boo baaxee, nit ñi dañ lay bëgg, dañ lay yéene, dañ lay yiir. Maam mu ndaw xolam gisuma ku ko am ci àddina.
Amul ci àddina.
Ba pare man li ma saf ci moom mooy munoon na maa xeeb. Ndax nit dangay dem ba tubaarikàlla yor say million nga ne carrément dootuma ànd ak ñii. Waaye tubaarikàlla koo àndal dimbali nga ko, te koo àndal garga ci sa bakkan. Sa nawle bu fi toog nag tubaarikàlla masàllaa am problème taxaw nga ci. Man je baisse mes mots. Sama waa ji aw ma sa fay jàpp la jéeri. Bu dul woon yow ba tey maa ngi fële fële nungu siin.
Yàlla ay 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 ay.
maa ngi fële ñu may Barke Allah ji Fallu mënoon na maa seetaan nag. Te xam ne ni taxew ma ci, laalew ma ci. Ndax xale dañuy ànd ak yow nga am problème, ñu croiser la seen balaa toog naan ñaw.
Ñu daw, ñu daw.
Waaye dafa taxaw ne ma mama gaynde nga.
Daa taxaw jooy de ma maam yow. Xam nga Pambaay kaa ma yëgal la, man du ma caaxaan.
Yow mama xale yi.
Man bu ma leeroon ni mama Vulgaire xaalisu natt bi da cay lekk juróomi dërëm, sama xaalis du dem ci moom. Waaye damaa dem Chine mu toog, mama ëmb toog waatal ma ci ndeyam ak baayam ne ma maam Ndiaye Savon bu dee xaalis bi lekk naa ci juróomi dërëm, Yàlla nañ ma ko fajee. Xaalis bi mi ngi ci biir fii laa toog, xaalis baa ngi nii. Ma xam ne li muy wax dëgg la. Waaye man tooguma ci réew mi nit ki lekk xaalis ma di ko fay. Barke Seydina Muhammad, damaa xam ne xaalisu natt bi
Waaye Mbaaya, Maamu Ndaw doguma la.
Ak sa bàmmeel.
Damay wax 21 000 personnes moo ñuy seetaan. Ndax man tubaarikàlla macha Allah, lu ma am maa ko moom, damay liggéey. Ndax bu ku ma yërëm.
Déedéet.
Waaye ndog-ndog ak ndogal du ñu ñàkk ci doomu aadama. Yaa ngi dégg? Maamu Ndaw dañoo tase Chine. Bi ñu tasee Chine, bi may dem Chine maa ngi ak samay problème, waxuma kenn dara, moom mi woowu ma ko wax ko dara. Ma dem Chine, bi may dem Chine dama fa waroon toog ba Yàlla defal ma fa jàmm.
Damay woo rek wala
moom mu ñëw fekk ma Chine. Bi mu ñëwee fekk ma Chine, ma ñëw mu ne ma yow da nga jeex. Ma expliqué ko ne ko maam damay doomi gor te dama am lii ak lii ak lii ak lii. Bagage sax mënuma koo jënd. Jour bi ma ne ko bagage, dama ne ko aw ma bagage, waxuma ko situation bi, daa tëkkat ci arrêt même 10 000 arène bi, 10 000 arène bi muy 1 million CFA. Ne ma demal Yulong, boo demee Yulong ma jënd yére taxaw fii taxaw laay fan la ko keroog laa yére yi ma doon laay.
Moo ñàkk ki ñaan wute xar jota bojal. Moo ñàkk ki ñaan nag.
Waxatuma la loolu de.
Nii la xarit di mel. Xar jota bojal kaay jàng leçon xar jota bojal.
Sama waa ji, doo xaale xal ña, doo dëmm, doo fësal damale, ndax munoon ngaa xam samay problème, toog di ma reetaan. Su boobaa duma la dóor, duma la saaga, te tey laa gën a ànd ak yow, ndax man jàpp naa la ba pare. Waaye maak yow sëkkantewuñu teraanga ba millions yi taxaw. Nee naa la dañ doon génn, du ma am yére bu ma sol, nga jël yëkkati sa benn junni dem génn ci biti, man maa la ko jaralaan di ko ñaan xale góor yi. Malick Fall may ma 5000, maman Vulgaire damaa war a gisante ak moom te amul jiin, mu jëndal ma jiin, ma taseeg moom sol jiin yi, boobu yoruñu dara, dërëm.
Oh.
Pambaay, bu dee li may wax war naa ci baat, Yàlla bu ñu fekkee màggal Tuubaa gi.
Maa ngi jooy, mama, maa ngi jooy.
Dërëm boobu yoruñu ko, dërëm. Waxuma la ba millions yi taxaw, waaye millions yi mënoon naa taxaw. Tubaari kàlla, ma yor sama place bi nga ne ñaw.
Mama, yaay gor.
nga Seetaan nag, tubaari kàlla, masala, ba ñu tëj ma ci erreur, nga taxaw di ma seetaan.
Ah ah. Mu lay jëlal avocat, mu lay jëlal avocat.
Waaye tey nga ma mën, tey nga ma gën a mën a teral. Maam Pambaay, ku ne xam ne ni sama jëkkër nekku fi. Maam mu ndaw amul jot, demul kër kenn, waaye fu minuit jotee day gaare otoom sama buntu kër, génnal yóbbu ma géej, doxantu loo ma géej.
Ana sa jëkkër? Ana sa jëkkër? Mbaa xale yi dañ ko yóbbu?
Sama jëkkër Déedéet.
Mi ngi Siin. Ah oui.
Yaa ngi dégg, Pambaay? Yóbbu ma, doxantu loo ma, jëndal ma ndoxu koko, reetaan loo ma. Barki dem bi ma jooy ba ma toogee, dana ma toogal ci, bul génnati ci internet bi, wax ma loo bëgg, ma teg ko ci table bi, ngay lekk di naan, loo soxla wax ma. Bu la miti dalee woo ma, nu mu guddi guddi sama téléphone maa ngi fi, boo toogoon mat na cuuj woo ma. Ma toog xam ne ci man gaynde, mënumaa toog te mënumaa tàllal loxo, moo ngi nii toog, musuma koo ñaan. Mooy xam li ko war rek, nga xam li la war nag ci say nit. Àndoog
Ay xarjata bu jël kaay jàng ni xarit di mel, xarjata bu jël kaay jàng ni xarit di mel.
Soo soxoroon
Xarjata bu jël kaay jàng ni xarit di mel.
Boo soxoroon, Pambaay, bu soxoroon da ngay bëgg say xarit di dellu ginnaaw. Soo soxoroon doo dimbali kenn, da ngay foog ne tey loo yëkkati jox ko nit ki dalay raw, waaye da ngay ànd ak sa conscience tranquille. Et waxuma kër Touba de, waaye R+9 digg Dakaaru Njaay di nga ko tabax. Almadi di nga fi am
Ak Almadi, Almadi ngi ñëw, Fann Résidence.
Da nga fiy am kër. Wakaam da nga fiy am kër.
Ak Fann Résidence.
Parcelle da nga fiy am kër. Partout dans le monde, ndax sa xol mooy sa gàllaaj. Da nga mën sa nit, da nga mën a taxawu sa nit. Bu ma feebaree nga feebar, su ma jooyee nga jooy. Yow bëggoo kenn ci àdduna, man mii nga bëgg. Waaye bëgg boo ma bëgg, Bëgg boo ma bëgg bu ko raw moo la lu ma lu la nar a dal, Yàlla na ma dal.
Wallaay.
Maam Ndiaye.
Léegi mama.
Maam Ndiaye, lu la nar a dal, Pambaay, may ma, lu la nar a dal Yàlla na ma dal.
Léegi mama.
Ndax xam nga lu tax? Sama ndey dundul, sama baay sori, wéeruma ci kenn.
Oh.
May xale bu ndaw, nga fekk ma ci ruq, ci néeg bu lëndëm.
Ndeysaan.
Tubaari kàlla masàllaa, nga xam ne xaalis nu mu méttee, liggéey métti.
Laa bëgg de.
Maam Ndiaye, nga fekk ma fu kenn fekkul kenn.
Ndeysaan, oh.
Bul ut sëriñ, bul ñaanlu.
Maam da nga baax.
Dara. Bu dee baayo laa rek di judd ci faratoog Yàlla ak sunna Muhammad, di yaayu seexi barki Sëriñ Tuubaa, doo torox ba keroog ngay dee. Ndax àdduna, Pambaay, amul solo. Parfois da ngay am sa problème, wax ko nit, mu lay ree, mu lay ree. Boo wanee ginnaaw mu lay ree naan la ñaw, ndax man dof ma damaa Xal gëmm na, xal gëmm na, waaye fayul.
Ñaane la ko. Dëgg.
Waaye sama waa ji na ko àdduna bi ñëpp xam. Bi ma lay jàpp, bi ñuy jotee maag yow, bi ma lay jàpp, dama ne maam mu ndaw daf maa dañoo sekk maag moom teraanga yoo xamante ne Pambaay kii dañoo sekk ay geste, waxuma comme nii la, mais dañoo sekk ay geste ba dara doonul woon dara.
Dëgg la.
Maa ko doon jaral muy dugg ci xale góor yi di ket. Keroog ba may ngente sama seex, du ma tàyyi di ko wax, dama bëgg sama doom yi ba tey dama leen koy dëkkal seen noppi pour ñu màggaale ko.
Ndeysaan.
Keroog ba may ngente sama seex yi, tubaari kàlla masàllaa, waaye bu ko neexoon boobu gën a métti de, mu ne man tam damaa yor ay doom toll ni moom ay situation. Daa dem ci groupe ba ne def leen 2000 2000, mu def 2000 2000, def 2000 2000, def 2000 2000, ne ma suba la tudd bi, sama doom yi dañ leen di tuddal ndax dañoo du judd ci farata ak Yàlla sunnas Muhammad. Dajale xale yëpp, xale yëpp dajaloo yor xaalis, mu ñëw jox ma ne dama jënd xar boobu amagul, jaayagul diw. Pambaay, li ma lay wax nii.
Bilaay, dëgg la.
Mu ngi xiif, maa ngi xiif. Kon yow tubaarikàlla, loo am tubaarikàlla, loo yor sa loxo boobu maa ko moom. Barki dem da ngaa woo sama jëkkër.
Léegi mama, Mama.
Ñëwal, Pambaay.
Mama.
Siifal.
Yow da nga bëgg maam.
Waaw.
Gis nga maam Ndiaye mii, kaay ma wax la, maam Ndiaye mii, Yàlla moo ma ko nattoo, ma bëgg ko.
Dama koo bëgg.
Man Sénégal topp ma fa kenn, bëgguma kenn, waruma siiw kenn, ndax ñoom ñëpp maa leen gën a siiw.
Dëgg la.
Man liiri buñ juddoo sax, boo leen nee Pape Mbaye ñu yuuxu. Kon man ba may siiw, xale yi siiwuñu. Waaye maam Ndiaye, Yàlla moo ma nattu, man Bëgg Maam Ndiaye Savon.
Loolu dëgg la.
Ba ku ko laal ma jóg.
Dëgg la.
Lu mu sàjj ma siif. Yaa ngi dégg? Kon ku ko bëgg dama koy bëgg. Yow xam nga fan laa la jàppee. Dangaa joteeg Maam Ndiaye Savon, dëkk bi yëngu. Àddina bépp di coow. Ñu woo Maam Ndiaye Savon te 2STV. Keroog ba nga defee délégation fekk Maam Ndiaye Savon yaag tama yaag bongo ya. Dama yuuxu.
Waaw, moom daa bëgg maam. Dëgg la.
Yee Aji Maas, dëkk bi yëngu na lii dama
Loolu moom, loolu moom, loolu moom Pambaay.
Aji Maas keroog geste bi mani Aji Maas.
Waaw.
Mama Vulgaire geste bi mu def.
Non,
soo xola sóoraale wul sénégalais yi.
Loolu moom maa la koy wax.
Parce que xam nga lu tax Aji Maas dafa def geste bu rëy. Munoon na ni su ma ko defee sénégalais yi dañ ma naan da nga ñàkk. Dañ naan nangam.
Waaye bàyyi kaay ma ñëw ñamal
Dafa ñëw, may ma ma ñëw Aji Maas, may ma ma ñëw maa fi chéri.
Waaw.
Toj nga réew mi nag.
Mbaye déglu,
May ma ma ñëw, may ma ma ñëw, may ma maam bu ma dagg. Maam bu ma dagg, bu ma dagg. Maam, maam bul ma dagg, maam bul ma dagg. Li ma wax dafa rëy, mama li mu def dafa rëy. Keroog bala maam nga bala mama fekkee di la wax lu baax, yorut bongo ya di la taasul, maam dama jooy.
Dëgg la.
Waaye maam keroog tamit ba nga dee rëpp sa poset ba jàkkaarloo ko mama Vulgaire dama yuuxu. Da ngeen wane sincérité, da ngeen wane bëggante.
Loolu am na.
Da ngeen duma nooni, duma ñu soxor, ñu iñaan, ñi nga xam ne ànduñu, bëgguñu ko ànd, bëgguñu ko ba ku bëggante. Da ngeen leen duma te seen loxo laalu leen. Keroog ñu bari ci lañ amee insuffisance rénale ba tey ñu ngay def dialyse te duñu wér.
Barka Allah jëf eh.
Yow
ba pare ñu woo ma 2STV mu teggi bàkkam.
Yow lii nga defal, lii nga defal maam, li nga defal mama, mama, mama.
Keroog ba ma biir woowee fële ca
mama mama, may ma ma daaneel fii, may ma ma daaneel fii.
May ko mu daaneel.
May ma ma daaneel nga siif ci Bijou Ngoné. Damaa bëgg nag nga xam ne ñoo la teg problème bi, muy xale yi jël sa natt bi jaar daw dem Nicaragua. Bindal ma feuille bi ma jox ko Donald Trump.
Léegi
Rëccuñu de, rëccaguñu. Bindal ma feuille bi ma jox ko Donald Trump.
Yàlla way.
Bi Jomaay di ñëw, mani bi Jomaay di ñëw, bi Jomaay di ñëw, danga ko koo fàttee jox ma ko, man ma dem ba ca kër Donald Trump. Xam nga xam naa kër ga ba Donald Trump njëkkee fallu, maa dem këram ndokkeel ko, ne ko baalal sénégalais di leen ñaanal njëkk. Bindal ma feuille bi ma dem ba buntu kër Donald Trump jox ko turu xale yi.
Waaw.
Kenn waxatul loolu.
Mbaye, may ma foofu, Mbaye, may ma foofu. Dafa am ñaar, dama am ñenn ñoo xam ne waa ki Maam Ndiaye lañ bokk. Dañoo nekk sànq ba léegi di xulloo ci internet bi parce que nee nañ dafa am ñaari nit yu taal seen panel di wax naan Pambaay warul taxaw di xas sénégalais yi. Yéen Pambaay ñaata yoon lay xas sénégalais? Nekkul sama direct bi la leen di xasee. Pambaay bu bëggee xas sénégalais yi day taal
panelam, dañuy waxtaan.
Yéen bàyyi leen di rëyal ay wax. Dañoo taal te fi ne ñu ngi taal seen panel naan waaw Maam Ndiaye warul bàyyi Pambaay mu jàpp sénégalais yi di xas. Maam Ndiaye warul bàyyi Pambaay
muy wax ci sénégalais. Man yéen Pambaay.
Xam nga lu leen metti?
Man dama cee mën dara.
Xasuma sénégalais yi, kër gee leen metti de.
Kër gi la.
Yee. Dañuy duul.
Dañuy duul.
Dañuy duul.
Kër gi la. Waaye
Dama ne.
Mbaye ki Mbaye mama Vulgaire kenn
Dañuy duul de, maam kër gi la.
Mbaye.
Mbaye wuy ma, Mbaye màggal gi da ngay ñaagal si.
Mbaye da ngay màggal Yàlla la Yàlla defal jàmm, maa lay jël si aéroport.
Damay màggal si. Maa ngi ñëw tàggu sëriñ Maa ngi ñëw tàggu Sëriñ Touba ne ko maa ngi daanu si sa dëkk bi, damay màggal si. Kër gi la.
Mbaye ñamal ma, man tamit damay liggéey, dimbali ma mama.
Naam.
Mama.
Waaw Maasa.
Mbaye yaa ngi may dégg Mbaye?
Yow rek laay déglu sama xarit bi, yaa jonga ma nag.
Mbaye ba may am buzz kañ la?
Day tey.
Mbaye lan moo tax ma nangul maam li ko Yàlla defal?
Ma gëm Yàlla.
Ku nanguwul doo noppalu ko.
Déedéet.
Boo nanguwul doo am buzz. Xale yi dañuy rocci fii.
Doo tapate kenn du la mosal. Maa ko génne woon li nga xamante ni moom mooy l'hymne national bi ba pare. Benn affaire dafa nekk ci Maam Ndiaye. Nee naa ko wax bu jubal yi sax day indi cat, Yàlla na ko cat siix lu barke Cheikh Abdoul Karim. Waaye tubaarikàlla boo bonee xool doo ko bëgg. Gis nga Mbaye mama mii li muy wax ak ay dëgg. Gis nga man Adji Mass Gueye mii su ma jaaxlee ci maam mii lay du ma dem ci kenn. Parce que même bu la taxawul fajal la sax dina la defal. Te conseiller la, conseiller bu la jëmale kanam. Lenn dama ko yàgg a wax ci àddina bi, nit ñi bàyyiwoon ci xel. Du ci kenn, kenn ci moom moo ci gën xol.
Barke alxuraanu karim, da koy wax ci lëndëm gi di ko wax ci leer bi.
Billaay wallaay.
Ndax risque yi mu sañ a jël ci doomu aadama te du tricher, du la weer.
Dégg naa dëgg.
Seydina Muhammad, li ma lay boo ma weddee li ma lay wax laaj ko maman Vulgaire.
Ci alxuraanu karim.
Lu mu taxaw ak nit dar ci ba xajam, man duma la ko nëbb de. Amoon naa fi problème de, barke Seydina Mohamed, ma tëddee du ma nelaw, mu ko nëbb dëgg de. Keroog moo ko faj.
Sama xarit.
Seede boo waxee man maa ci ma ne ko naa, mu ne ma filmé lu ma la wax loowu ma la, ndax sama nit nga. Am na leen lu nga xamante ni nii boo gàcce naree taxaw, ma taxaw dëggal sama bopp, doo am gàcce.
Yàlla da koy suturaal.
Ma nag Dinaa taxaw ci digg réew mi, taxaw jël risque. Am na gàcce goo xamante ni bu naree am du am, da ngay tëdd nelaw fu naan dafa perte. Léegi mi ngi nii foo gën a bon ñëpp.
Nga ne lan?
Fu sama waa ana.
Waa, may leen, may leen ko.
Waaye kii yéey, kii lu mu yéey nii?
Kii daf tax ko dal ci doole bàyyam la juddoo. Réew mi xam nañ ko, macha Allah.
Waa, kii lu mu yëy?
Nii suñu jabar bayalal ma dem te ñëw koo ko teg ci def ci ndox, def ci xeer, di ko naxe doomam nga.
Waa, kii lu mu yéey nii yow?
Nguro.
Maam Ndiaye Savon ne leen ko ñaalo gay ñaa ko ñëpp ko fi wax. Man ñi man Man Ndiaye Savon Sëñ Fallu ñëpp ko gërëm.
Sénégal a ngi. Barke Alxuraan karim.
Ne leen ko ñaalo gay ñaa ko bañ.
Réew maa ngi. Waa Maam Ndiaye, Maam Ndiaye, kii lu mu yëy? Maam, kii lu mu yëy?
Guro
Faram la, faram la, ñoom ñaar ñooy génn.
Barke Alxuraanu karim, Sénégal a ngi Sonko ak Diomaye am problème. Aji Maas.
Gay.
Sama xarit bu am maanaa boobu, yow ba ngay riis du tey.
Dëgg la.
Yow yàgg nga ci fullaak fayda, yàgg nga ci jom, yàgg nga ci personnalité.
Bilaay dëgg la.
Yàgg nga ci am maanaa, yàgg nga ci jongama.
Waaye yow kenn Ngoone Biram jigéen ak daa ngoone Mbooj Mbaay.
Yow kenn du yow, Aji Maas. Sama waa ji.
Yow Sa maam Mbaaya.
maa la fekkoon. Waaw.
Moo daan bàkk taaya ni damel ya ma bu sa Njaay Mbaay ñu xarab sa.
Barke Alxuraanu karim.
Njaay Mbaay.
Yow da ngaa bëgg sama yaay ji Fat Cissé. Soo ñëwee Dubaay kenn ñoru la ku dul Fat Cissé, sama yaay FC création.
Waaye kenn du yow Mbaaya.
Dama ne.
Baax la.
Sama yaay la, léegi laa déggante ak moom. Dama ne.
Waaye kenn du yow Mbaye daal, maam nan ko ñaanal mu yeggale ak sagoom Yàlla la.
Maam Ndiaye Savon.
Ko bëgg li lan la? Ah, bët bëggal xool melo alalam taxul kii.
Wuy, nee na maam la bëgg, wuy lii mama.
Maam la bëgg. Ayyo, guro gi, ay waay guro gi, la ilaha illallah, ay waay Sénégal a ngi, waay Sénégal a ngi.
Maam Ndiaye yéen ko bu baax ay laa ko def maam Ndiaye taalibe Sëñ Fallu.
Sénégal a ngi, guro gi.
Damay si meew.
Sénégal a ngi, xoolal guro gi.
Gisee paa bi zipp yi muy indil maam Ndiaye, zipp yi ndaw mel ni.
Laa ilaaha illallah. Bànni nga nag romb ma.
Maam Ndiaye, damaa bëgg nga déglu ma attentivement.
Waaw.
Ndax daa am léegi loo xola moo jonga ma nag sama rakk ji.
Kenn waxat.
Daa am léegi loo wax. Dama ne la noon da ngay bokk ak moom ndey ak baay sax mu nekk sa noon.
Dëgg la.
Dëgg la.
Noon day ñëw bokk ci sa tib nekk sa noon. Dama ne la ña ngay foog ne sax ñooy sa noon, duñu say noon. Dama ne la léeg-léeg nga am lu baax, xol ku la jege xol bi di ñëñ. Ey Sénégalais yi, man lijjantiwu ma leen, ragalu ma leen, tiitu ma leen. Su ma leen bëggee xas damay taal sama live.
Taalal nag.
Subaa na ma keroog ba ngeen ma génnee ma so Mani subaa na ma keroog ba ngeen ma tegee may wiccaxoo ka melastiku naan je suis, je suis, je suis, ngeen génneel ma ba man tuddee Stéphanie.
Waaw, nag dangay màggal si nag, bu leen xas.
Une semaine laa leen sàjjal 18 millions yëpp. Man su ma leen di xas du ma soxlaw ma palaasu Maam Ndiaye. Su ma leen di xas soxlaw ma dugg TikTok, maay taal sama TikTok def samay vidéo balancé.
Loolu da leen wax bëgg maa booleeg àdduna naan mbaam maam Ndiaye
Dama ne, duul kati ndaanaan yi la xoolal du xas de. Xam nga fu ñuy profité? Ci man la ñuy profité bëgg laa takkal. Dama ne kër gi nga wone moo leen feebar, kër gi la. Maam Ndiaye nag nañ waxante dëgg nag, xale yi dañuy dem Touba di jënd kër yoo xam ne daa mel ni pokotaan. Maam Ndiaye nga jënd sa pale bu weex bi ci biir Touba yi xeetu néeg.
Waaw.
Maam Ndiaye yooyu xeetu fauteuil. Maam Ndiaye yooyu waañ jullikaay ba def ba def teen. Xale yi dinañ taal panel. Caga ji dinañ taal panel.
Am naa fa nekk. Am naa fa nekk, maa war a dem rajo.
Barke Alxuraan karim. Yow tamit kër gi la de. Bu ma kenn duulal nag, yéen duulkat ndaanaan yéen xam ngeen ma de, xam ngeen ma de. Naan naan mbaaya nangam ak nangam.
Waaye xam nga nan laa tuddee Maam Ndiaye ci màggal kër sëñ Seex Maam Ndiaye Mbàkke la ñëpp di dal.
Yee.
Lu gën a metti loolu?
Maam daal gën a la góorgóorlu.
Aji Maas mooy bëkk néeg bi, man maa koy ëpp.
Man maay bëgg néeg bi de, man maay téye sac beeg dàll yi.
Gis nga mama.
Barke Alxuraan.
Mama.
Téye sac Maam Ndiaye ak dàll ma neex maa tay.
mama. Mama, man seen mag ji maa leen di conseiller, seen mag, seen xarit, seen nijaay, seen lépp.
Dëgg la.
Waaw.
Da ngeen nekk ci dëkk boo xam ne Rey fa nit du crime.
Dëgg la.
Sàcc du fa crime. Agressé du crime. Xoola, lekk nit sax du crime. Xam nga lan moo fay crime? Am jom. Dëkk bi ngeen ne am jom, nangoo liggéey ak tekki mooy crime dëkk boobu.
Dëgg.
Soo ko fa melee rek wala nga am ko fa rek, dañ lay teg bët, sonal la. Damaa bëgg xoolal, góorgóorlu leen, yokk seen jom, yokk seen fullaak fayda. Ñi leen naan xola, moytu leen cat ak moytu leen làmmiñ. Dama ne bi Yàlla bindee jaamam ñi bàyyiwu leen, daf leen boole ñaari malaaka. Malaaka mii di leen di la fanqal musiba yi nga dul gis, malaaka mii di la fanqal malheur yeeg pexe noon yeeg seytaane yeeg yu bon yi. Bala Yàlla bindee la la sàmmal boppam. Yàlla bindul yow aji maas sa doom ji nga am sa kër sax, yow maman Vulgaire, sa doom ji nga am sa kër, boo gisee musiba bu nar a dal ci koom, da nga koy fanq asamalaak Yàlla mi nga xam ne moo bind jaamam yi. Yàlla bindul jaamam ñi di leen seetaan. Yéen a ragal ay cat. Dama ne yéen a ragal ay cat, yéen a ragal ay liggéey ki musiba ak bala muy ay ndono yu ñu donoo ci suñu maam yi. Waaye boo ñëwee ci tubaab yi, tubaab day biir ba diis, taxaw fotowu, simmeeku, def taatu neen, wasin, jur doom yu rafet yu jongama yu ñuy seetaan. Nga gis africain biir ba diis, ñu naan ko nëbbatul, mu takk ay bale ci bopp bi, takk ay béjjën ki ay bopp bu keeki bopp picc, juddu doom ja fa ñee wala benn bët ba piita wala xale bi raam. Ana cat? Cat amul, ndogalu Yàlla am. Bu Yàlla gis nga nit soo amee teraanga, soo bëggee dund nekk dans la paix, il faut être positif dans la vie.
Bien sûr.
Man Pape Mbaye, xoolal, soo ma gisee Aji Maas, du ma seetlu, du ma tanilu, du ma pettaawlu, bëgguma xam su fii ma tëdd nii Dubaay.
Yow ngay sëtu bu sama moore yow.
Déglu ma, dama ne fii ma tëdd nii Dubaay, 6 heures, 6 heures ci ngoon moo jot. Bëgguma xam 7 heures, dans une heure de temps lan mooy xew sama àddina. Man li ma fekke jamono ji, loolu laa concentré wu, mooy xoolal lii ma fekkee, lii xew suba Yàlla la, Yàlla moo ko xam. Loolu nag gis nga soo ko defee ci sa àddina, doo ragal dara, da ngay am courage ba pare da ngay ñeme. Sénégalais yi boo leen toppee dañ lay ragal loo. Sénégalais yi boo leen toppee dañuy tëj sa wërsëg, parce que dañ la naan nit da ngay moytu, nit da ngay nangam. Dama ne Aji Maas, duggal ci TikTok bi nga bës page yi, pauvre yi ngay fekk ñu teg mburu ak dute ak kenkeli ba nekk ci néegu baraak teg xola Yàlla laaw la cat laaw la ma lamin moo ñooñu lu ñuy catu ci ñoom, te pourtant ñu ngi wut ay kiira cat. Boo demee ci paa bi ci koñ bi, boo demee ci paa bi ci koñ bi, sungu fi muy joxe ga téere bayre yëpp pauvre yee koy jënd, te pourtant amuñu dara. Buñ la gisee nag nga yor, dañ la naan moytul cat ak nangam ak nangam. Dama la ne fii cat amul, ndogalu Yàlla moo am. Tubaab yaa ngi nii, duñu takk, duñu naan, te terewul Yàllaa ngi leen di dimbali, Yàllaa ngi leen di suturool. Góorgóorlu leen te am jom.
Dëgg la.
Góorgóorlu leen te am jom te moytu. Moytu nag mooy xool ki ngay àndal, xool ki ngay jëflanteel, parce que soo nekkee réew mu mel ni réewu Afrique, rawatina Sénégal, tey Maam Ndiaye lii mu am, bu doon dëkku tubaab yi duñ ko teg bët, waaye réew ma mu dëkk ñu bari dañoo pauvre. Te gis nga pauvre pour nit feeñ fa ci teraanga day yomb, ndax dañ lay teg bët. Tey jii buñ la tegee bët, lu ne dañ la koy yéene ci lu ñaaw ak lu ne dañ la koy yéene ci lu bon, waaye Yàlla du rey noonu kenn. Doo bañ nit, Yàlla reyal la noonu boobu. Waaye yow nag yaay muslu, parce que bu la Yàlla musalee, yow yaay moytu. Moytu gi mooy bu kenn indi di la jaay loo xam ne nii xamoo fuñ ko jëlee.
Ba pare Mbaye, maam xamul fenn almadi bu ñuy dem, xoolal bu ñu jëlee mama, man mii lay jël ni ma maasa fan la.
Waaw.
Barke borom Tuubaa, xamul fenn fenn fenn.
Barke alxuraanu karim.
Waaye Sénégal ay Sénégal.
Yéen daal Yéen daal yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla taxaw.
Lu muy justifié ci réew mi.
Maam del jënd rek kër yi, maam, del jënd kër yi de.
li muy justifié mooy Yow ne yow ci lu leer ngay dund, ci lu leer ngay dugg, doo dugg ci lu leerul.
Bilaay deret du diis la.
Dangaa dem ba nga ne ma bokkatuma sax tontine.
Bilaay dëgg la.
Bëggatuma dugg ci problème bëgg ndax man.
Ay max sama xarit bi.
Yaa ngi dégg? Kon yow amatul looy prouver, amatul looy leeral.
Jeex na tàkk.
Koy ndax xam naa ne àdduna du musa ko waane ba ñu woola ci duubal.
Déedéet.
Man sama conscience tranquille laa ànd ak, ndax xam nga lu tax ñu toog fii. Tukki wuñu yàgg, dawuñu, daayuñu. Yaa ngi dégg? Ñu ngi ci dëkk bii. Passeport sénégalais lañ yor, carte d'identité sénégalais lañ yor.
Merci beaucoup.
Fexe nag ba ku ci nekk ci ñun investir nga fii dara ci Sénégal.
Bilaay dëgg la, barke Seydou Karim
Ku ci nekk ubbi nga sa place, ut say employé teg di leen fay.
Dëgg la.
Kon kuy def loolu doo trian, Doo daw, doo dugg ci loo xamante ne tey ji lu luubal la.
Wax dëgg Yàlla.
Yow jarul ngay prouver, jarul ngay leeral kenn lenn. Loo am yaa ko moom, loo yor yaa ko moom.
Lu may
Yow ko xool ni ñuy doxalee sax, tubaarikàlla macha Allah, ni ngay doxalee xam ne di nga yor yaa ko moom, jarul leeral, jarul wax, jarul wax ba sa dënn bi di jóg.
Mama, pause publicitaire, mama, pause publicitaire, pause publicitaire. Maay jaay la mu oori rafet yi, benn bu ne 1850 dollars.
Maay jaay Tee yi ak diffuseur yi.
Sama lam yaa ngi ci mani.
Publicité waay.
Mani sama lam yaa ngi ma dugal ci sama paas, ku ko bëgg a gis bësal paas bi nga dugg. Lam yi nag maa ngi toj dëkk bi fi mu ne, jeeg jaa ngi woote, jeeg jaa ngi yuuxu përier suppu jalañ. Démb jaay naa lépp ci laay fa Californie, tey laa xëy demaat ca Indo ba joxaat na ma 18 lam. Lam yi mi ngi jar 1850 pour yow mi dégg anglais. Yow mi dégg français, 1850 dollars lay jar. Waaw.
Waaw.
Lam yaa ngi noonu, moom la ñuy tegle xale yu jigéen ñi, moom la ñuy tegle. Lamu indien la, 13 grammes la, 21 carats. Maa ko jënd fii ci Dubaay, tabar fakàlla, ci bitiku Lusaan. Ku ne xam na Lusaan mooy jaay lam yu rafet yu am maanaa yi. Démb 15 laa dugal laay fu Californie, jeex na. Jëndaan naa xëy jënd 18. Léegi la ma sama yaay FC woo ne ma: "Mbaaya, foo nekk?" Maa ngi ni ma ne ko damay nelaw parce que damaa teel a yeewu demoon ca Indo ba. Lam yaa ngi nii ma teg. Ñi naan CFA nag, baalal leen ma rek ngir Yàlla war a suuri waa CFA bi, jënd leen ci Mame Ndiaye Savon, parce que damay bañ yónnee ko Sénégal ngeen ne jotu leen ko, xëy di ma tëggal biir si coow li laa mënul, damay ñemewu ma.
Ah Mais am na ma Papa Mbaye, grande dame yi nekk fii bëgg jënd ak yow.
Dëgg la.
Yàlla na leen baax na, nañ dem ci Yorolaam wala ay miiru Caam ak Daam Jóob.
Wala
Nañ ma baala rek. Nañ ma baala rek.
Liggéeyal ba ca kanam. Ciao ciao Mbaye.
Waaw.
Kontaan naa mama, kontaan naa.
Maam jaayal maam, maa ngi tëdd nag, kontaan naa, dégg nga. Yal na la Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na la Yàlla gën a suturaal sama rakk ji. Gis nga, dama laa yéene yéene goo xam ne barke Alxuraanu Karim, bu ma la gisee yow, li ma la yéene man Yàlla rek laa ko xamal. Bu doon sama sago tey jii, da ngay mel ni Rihanna. Xam nga Rihanna, dañoo toog ñu ne jigéenu artistes yi nekk Amérique yëpp moo ci ëpp alal, moo raw ñoom Beyoncé. Yow bu doon sama sago, da ngay nekk multimilliardaire, Mame Ndiaye, te incha Allahu rabbi Yàlla dina la ko defal. Ñaar rek laa lay waxal, moytu rek, waaye cat ak làmmin mënuñu ci nit ku baax dara. Ku ko weddi xool ma, man mii, man lu ne pexel nañ ma ko, lu ne yéene nañ ma ko, waaye Yàllaa ngi may suturaal, Yàllaa ngi may teral ba tey, parce que damay moytu, damay xam ñi may dugalanteel, damay xam fi may dugg, xam ñi may jëflanteel. Ñu ma xool xam ne bëgg nañ ma, ma dem fréquenté leen. Bu ma xoolee xam ne ñii bëgguñu ma, ma sori leen, ci ngay mucc. Waaw, yal na la Yàlla taxaw, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la, Yàlla musal la, Yàlla defal la jàmm, bàyyi la ak mama vulgaire mii ak aji maas ak ñi la bëgg ñëpp. Yàlla defal leen sutura, bàyyi la ak fuu. Saa bu ma la gisee nga ànd ak fuu, sama xol bi day sedd. Fuu ku baax la, Maam Njaay. Fuu xale bu baax la, fuu ku la bëgg la, ndeysaan. Yal na ko Yàlla taxaw. Bul fàtte nag li ma la wax rek, sa kër ga, comme que commencé nañ ñëw di daanu yiisi, di daanu rab ci mbedd yi, wutal ay xaj berger allemand ak bulldog, ñu say jur la dugi dog. Ku fa ñëw taxaw ci bunt bi ñu lekk ko. Xaj yi lekk nit ngay wut, parce que teg nañ la bët te iñaane nañ la, te fi ne kër gi génn na, dañuy gën a soxor, dañuy gën a pikoleeru. Kër ga ca Touba, jëlal Baay Faali nga teg leen fa màggal gi, ndax xam naa ne fu waay màggalee dañ naan nañ dem kër Maam Ndiaye Savon lekk ji soos. Waaye wutal Baay Faali teg leen fa ba pare nga yóbbaale xaj bu ndaw. Touba bu fa yóbbu xaj bu mag muy màtt nit, ñu lay indil problème. Yóbbul xaj bu ndaw, ñoom buñ déggee wow rek dañoo ragal. Waa Touba ñemewuñu xaj. Waaw, yal na sa jàmm yàgg, mama. Biisu biisu, maa ngi tëdd.
Waa Mbaye.
Dama demoon jaay jënd sama or yi, maa ngi tëdd. Kontaan naa. Saa bu ma siifaatee Yàlla mën a déggaat nag. Yàlla saa boo amee problème wala ngay am lu la metti, ci laay ñëw. Yàlla naay gëj di ñëw ci sa live. Yàlla mën a déggaat ngay ñëw ngay kii, parce que bëgguma ngay am lu la metti. Man boo amee jàmm doo ma dégg, soo amee jàmm doo ma dégg, parce que damay kontaan. Waaye boo amee lu la metti rek damay ñëw siif, te mën naa lekk nit ndax yow, Maam Ndiaye. Mën naa lekk nit ndax yow. Dama ne mën naa lekk nit ndax yow. Bu ma nekkoon Sénégal, seen buntu kër nga may teg, may lekk nit ñi ndax yow.
Ay Pape Mbaye, dinañ la tam.
Kontaan naa Mbaaya, kontaan naa. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, mun naa ba ci kanam. Maa ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Mënul woon a ñàkk nag pour ñu leeral. Léegi nag ñu dem ci liggéey bi. Tubaarkàlla, macha Allah. Nee naa leen nag promo bi chaque jour ak li may teg.
Promo bi chaque jour que Dieu fait ak li may teg. Gamme bi ma leen tegal 25 000 francs la. Donc gamme bi ma leen tegal 25 000 la. Ñu delluwaat ca waar ba. Waaye day baax léeg-léeg ngay génn di leeral ndax mënta ñàkk. Léeg-léeg day baax nga génn di leeral, mënta ñàkk. Léegi gamme bi ma leen di tegal nii 25 000 la. Xaaral ma peketeel leen ko, tegal leen ko, mënta ñàkk. Loolu moom mënta ñàkk. Léeg-léeg dañuy leeral ba mu leer, ndax réewum Sénégal lañ nekk, te réewum Sénégal boo fi nekkee daa baaxoo ngay génn di leeral, parce que nit ñi duñu xam, ndax dañ lay gis rek te duñu xam yow lan mooy sa looy dundee. Léegi nag ñi bon ñi dañuy taxaw di wax, ñi baax ñi dañuy taxaw di wax. Léegi nag li mënti am mooy il faut ngay génn yow di leeral. Loolu rek moo waral, mais du bëri wax du dara, ndax am na ñoo xam ne tey bu ñu la déggee ngay wax rek dañuy mer. Chéri, gamme bi ma la defal 25 000 francs la. Gamme bi 25 000 la. Gis ngeen, lii lépp ngay am, lii lépp ngay am. Woote leen 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12. Ngeen woote téléphone, foo la mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livré leen ko. Am suba nag duñu ubbi, suba la dimanche, te suba duñu ubbi. Promo màggal Touba la ñu nekk, promo màggal Touba. Yaa ngi dégg, chaque jour ak li may teg. Tey gamme bu 10 000 lii laa lay tegal, dama lay defal saabu xammaam. Tey gamme bu 10 000 lii laa lay tegal, ba pare dama lay may sirle parler bu bees moo ngi nii. Ah, donc dañ lay defal gommage. Tey gamme bu 10 000 lii ngay am, ma chérie, ñu defal la crème de visage. Yaa ngi dégg, tey gamme bu 10 000 may la saabu noir pour kanam. Tey gamme bu 10 000 lii lépp lañ lay tegal. Woote leen 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12. Léegi nag li ngeen bëgg ñu tegal leen ko lépp, wax leen ma gamme bu 10 000 wala bu 15 000. Bu 10 000 bi lii ngay am, da ngay am 6 pièces, da ngay am 6 pièces bu 10 000 bi. Non, jaru ko, jaru ko. Gamme bi chaque jour ak li may teg, bul basé wu ci loolu. Chaque jour ak li may teg. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Damay direct, woowaat ma, gisoo may direct. 78 418 05 94. Léegi gamme bu 15 000 francs, tey dama lay defal deux laits de corps. Tey gamme bu 15 000, deux laits de corps ngay am, saabu xamaam, gommage. Tey gamme bu 15 000 lii ngay am. Ma mayaat la beneen, ma mayaat la aloe vera. Gamme bu 15 000, defal la crème de visage. Yaa ngi dégg, de defal la savon, may la sirle bu mag. Tey gamme bu 15 000, ma chérie, lii laa la defal. Tey gamme bu 15 000 lii laa la defal. 78 418 05 94, 77 369 04 45, 78 300 04 12. Nga woote téléphone, ma chérie, foo mënti nekk ci àddina, nu fekk la fa, livré la ko. Gamme bu 15 000, am nga aloe vera, am nga savon noir pour kanam, am nga crème de visage, am nga gommage, am nga savon xamaam, am deux laits de corps, am sirle bu 10 000 francs buñ la may. Kon tey gamme bu 15 000 lii laa la rëqal. Foo mënti nekk ci àddina, ñu fekk la fa, livré la ko. Nee naa la promo bokk bari bokkul. Foo mënti nekk, ñu fekk la fa, jaay la. 15 000 lii laa la rëqal. Ñuy laaj gamme bu 15 000, tey gamme bu 15 000 francs lii lépp nga am. Tey gamme bu 15 000 xajut sax fii, tubaarikàlla, mënta ñàkk. Tey gamme bu 15 000 lii ngay am ba mu fees. Tey gamme bu 15 000 lii nga am ba mu fees, boxeur bi nga am ba mu fees. Woote leen téléphone. Damay ñëwaat ci gamme bu 20 000 francs. Gamme bu 20 000 francs, ana diw yu mag yi? Gamme bu 20 000 francs lii ngay am. Gamme bu 20 000 francs, da ngay am diw bu mag, am saabu xamaam bu mag, am gommage. Gamme bu 20 000 francs, ma may la aloe vera, may la sirle bu 10 000 francs, may la saabu collagène. Pare guma ne maa ngi ci gamme bu 20 000 francs. Pare guma, ma may la gel de douche bu mag, ma mayaat la 20 000, 20 000, ma may la gel de douche bu mag. Yaa ngi dégg, gamme bu 20 000 francs li ngay am. Pare guma ak yéen de.
Ma may la sérum boxeur ci gamme bu 20 000 bi. Ngay jooy pareego, ma mayaat la lii crème de visage. Yaa ngi dégg? Ma may la crème de visage, gamme bu 20 000 baa ngi nii. Chéri, gamme bu 20 000 bu riche li ngay am, lii lépp ngay am à 20 000 francs. Foo mënti nekk ci àddina, ñu fekk la fa, livrer la ko. Su ma paree, ñëw naa ci gamme bu 20 000, damay ñëw ci gamme bu 25 000, damay ñëw ci gamme 25 000 bii. Gamme bii ma la tegal nii, bii gamme bi 20 000 la. Soo koy dugal, da nga koy régler ba mu ne kocc. Gamme bi ma la tegal 20 000 francs la. Lii lépp ngay am. Gamme bu 20 000 la, lii lépp ngay am. Gamme bu 20 000 la. Dama leen koy wan. Chéri, gamme bu 20 000 lii ngay am. Gamme bu 20 000 lii lépp ngay am. Lii lépp ngay am. Gis nga déjà xajut sax ci mbuus bi. 20 000. Léegi damay ñëw ci gamme bu 25 000 bi, ñaari 25 000 la. Ñaari 25 000. Ñaar fii, ñaar lay def, ñaar wala benn bu ne 25 000. Benn bu ne 25 000. Léegi damay ñëw ci gamme bu 25 000 francs. Chéri, gamme bu 25 000 lii laa lay tegal. Xoolal ma chérie, promo màggal Touba la ñu nekk. Képp ku jënd te xeesoo, ma tamponné kase, delloo la sa xaalis. Benn gamme da ngay weex. Yow yaay bu jeexee nag da ngay jëndaat, parce que diw bi mënu la garanti nga jeexal te doo diw. Xeesal néegu luyaas la, soo fayul da ngay génn. Lii mooy gamme bu 25 000. Gamme bu 25 000 lii laa lay tegal. Gamme bu 25 000 lii laa lay tegal, ma chérie. Yaa ngi dégg? Gamme bu 25 000 lii laa lay tegal. Gamme bu 25 000 bokkul, lii laa lay tegal. Defal la crème de, yaa ngi dégg? Gamme bu 25 000, tegal la savon de visage. Yaa ngi dégg? Gamme bu 25 000, yaa ngi dégg? Waaw kay, ma defal la gommage ci gamme bu 25 000 bi. Ma chérie, gis ngeen gamme bu 25 bi, lii lépp ngay am. Lii lépp ngay am à 25 000 francs. Lii lépp laa la defal à 25 000 francs. 25 000, lii lépp ngay am. Lii lépp laa lay defal à 25 000 francs. Woote leen foo leen mënti ne. Des na crème mes et pieds. Gis nga 25 000, chéri, moo ngi nii. Gis ngeen 25 000, lii lépp ngay am. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Gamme bu 25 000, lii lépp ngay am. Day bari, moo tax pour nga dugal ko ci mbuus bi day metti. Gamme 25 000 bi dafa metti parce que lii lépp ngay am. Gamme 25 000, pièces yi dafa bari, chéri. Yaa ngi dégg? Lii lépp à 25 000 francs. Lii lépp 25 000, pièces yi dafa bari. 25 000 la. Wooteel 77 369 04 45, 78 400. Tey gamme bu 15 000, deux lait d'accord ngay am. 25 000 la waat. Damay tegaat comme lii. La besoin de 25 000 francs. Dama lay may gel de douche bu mag. Tubaarikàlla, mënta ñàkk. Waaw, mënta ñàkk. Gamme bu 25 000, ma ne ko mënta ñàkk. Gamme bu 25 000, chéri, lii lépp ngay am. Nee naa la borom kànjaa mën a maafe. Nee naa la promo buñ ko waxee muy promo màggal Touba, lu ma jàpp dama koy bàyyi. Réew mi dama koy dëpp. Lii ngeen di gis ni sérum boxeur la, danga koy dolli si dosage diw bi. Sérum boxeur la, danga koy dolli si dosage diw bi. Gis ngeen gamme bu 25 000 bi. Ma defal la crème de visage. Yaa ngi dégg? Defal la savon visage collagène. Gamme bu 25 000 bi, chéri, moo nekk nii. Lii lépp ngay am ci 25 000 francs. Lii lépp yaa dee 25 000 francs, 25 000. Kon donc woote leen téléphone. Direct nag ah. Waaw, heure bi jot na. Su ma ndékkee, est-ce que dinaa mën a reer? Gamme bu 25 000 la.
Gamme bu 25 000 francs la, moo nekk nii. Chéri, gamme bu 25 bi dafa bari ba du xaj fii. Yaa ngi dégg, lii lépp 25 000 la. Li ngeen gis nii lépp 25 000 la. Gis nga gamme bu 25 000 bi moo ngi nii, gis nga nii lay mel. 25 000 da nga koy def ñaari paquet, dégg nga? Léegi kon donc ñaari da nga koy def ñaari paquet. Gamme bu 25 bi ñaari paquet lañ leen koy defal. Kii paquetage dina ko paquetewaat ñaari paquet, sinon du ci xaj. Ngeen woote 78 418 05 94, 77 369 04 45. Ma tegal la gamme bu 15 000. Ah, tey gamme bu 15 000, chéri, lii ngay am. Ma may la gel de douche bu mag, may la beneen saabu xam maam, defal la crème de visage.
Sasa bi nga joxe ñaari 1500 la.
Dindi nga ko? Waaw, damaa juum. Waaw, xale yi dégg may suivre nee ñaari mi pied laa def. Chéri, gamme bu 15 000 lii ngay am. Ma mayaat la crème savon de visage, crème de visage bu 10 000. Kon donc lii ma leen tegal lépp 15 000 francs la. Chéri, foo mënti nekk ci àddina, boo wootee téléphone ñu livré la ko. Foo mën a nekk ci àddina. Yi ñu bind nañ ko andi, andi leen yi ngeen bind. 77 369 04 45. Bii mooy gamme bu 15 000 francs. Ñuy jënd nag, bu yaboo ngeen fexe jënd tey, suba ubbiwuñu. Suba làmb gi moo tax te dañoo jege stade bi, te nag wóorul ndax xale yi bu ñuy làmb day am ñuy raas dey. Yaa ngi dégg, gamme bi gamme bu 15 000 la, chéri. Li gamme bu 15 000 francs la. Li gamme bu 15 000 francs la. Am gamme bu 15 000 francs la. Gamme bu ñaata? Waaw, gel de douche yaa ngi nii, na ñëw ma jox ko gel de douche. Am yóbbul lii gum. Gel de douche yi bari na fi. Non, boobu commande la, commande. Yaa ngi dégg, commande boobu gamme bu ñaata la? 15 000. Donc tey xale yi, gamme bu 15 000 chaque jour day gagné nag. Xoola gamme bu 15 000 bi tey lii ngeen am. Ma may la gel de douche bu mag, defal la saabu xamaam, defal la gommage, defal la crème de visage, defal la savon de visage, may la sirle bu 10 000 francs ci gamme bu 15 000. Foo mënti nekk ci àddina ñu fekk la fa. Ban? Waa na jox ko jali. Maa ngi defar gamme yi di teg. 77 369 04 45.
76.
76.
684.
684. 98. 92. Kaa joxewaat numéro bi, épinglé leen ma boobu.
76.
76.
684.
684.
98.
98. 92. Woote leen ci numéro boobu. Boobu bariwul appel. Lii gamme bu 15 000 francs la, chéri. Lii gamme bu 15 000 la. Peketel ko ba mu baax. Yaa ngi dégg, ma tegaat beneen gamme bu 15 000 ngeen xool. Tubaarkàlla, gamme bu 15 000 bi tey dafa laa daw mi. Da ngay am gamme bu 15 000 bi nag, balaa jeex da ngay weex tàll. Gamme bi balaa chaque jour ak gamme. Ah, damaa juum de, damaa juum, damaa juum, damaa juum boobu, damaa juum. Chéri, gamme bu 15 000 bi lii lay am. Ñu defal la crème de visage. Yaa ngi dégg, defal la savon de visage. Gamme bu 15 000 bi lii lépp ngay am, lii lépp ngay am 15 000. Lii lépp ngay am 15 000 francs. Tubaarikàlla, wax doo am. Lii lépp 15 000 francs bee, damaa juum. Wala 15 000 bi lii ngay am, lii ngay am 15 000. Chéri, 15 000 baa ngi nii. Maa chéri, buñ la jaayee, toppal mode de utilisation bi. Del jël saabu bi ak gel de douche bi di ko boxe, di ko sangoo. Boo bëggee gaaw a weex ci màggal gi, lait de corps yi boo ci njëkk a commencé baax na, nga weex tàll. Yaa ngi dégg, crème de visage bi day weexal sa kanam tàll. Ñu mayaat la sirle bu 10 000 francs moo nekk nii. Boo diwee crème de visage bi ba pare, nga jël sirle bi daal di ko ci teg. Waaw kay, ma ñëwaat ci gamme bu 15 000.
Ma série gambu 15 000, lii lépp ngay am. Waaw, dañoo yàqamti woon ñaari lait de corps yi, moo tax tey ma rëqal leen ko, ndax dama leen ne promo bi chaque jour ak li may teg. Bu ñu basé wu ci man, chaque jour ak li may teg ci promo bi. Promo bi chaque jour ak li may teg chaque jour. Damay bañ ñu jaay leen ba pare ngeen naan waaw démb tegul woon li. Chaque jour ak lu may teg. Xam ngeen démb benn lait de corps laa doon, tey deux laa leen tegal, deux. Deux lait de corps laa leen tegal, deux. Gambu 15 000 bi donc lii la, gis ngeen. Lii lépp à 15 000 francs. Lii lépp lañ leen defal 15 000. Wala lii lépp 15 000. Lii lépp 15 000 francs. Moo ngi nii, gis ngeen. Foo mënti nekk ci àddina, ñu fekk la fa, livré la ko. Yaa xam foo mënti nekk. 77 369 04 45. Waa yow kii du Ami. Yow wool ma Ami. E wool ma Ami yow. Waa Ami, namm naa la de. Ami de. Ami de wér na ba ne pëlëng. Démb lii ma gis ci internet bi, wér nga. Entré. Démb ba ma la gisee nga yor sa fourchette di cap.
Waa, ni nga def?
Waa, tane nga bu baax.
Wér naa bu baax, maa ngi sant Yàlla.
Foo nekk ni?
Man kër Tàkko, doomu mi laa àndal sax, doomu Tàkko yi.
Ah.
Tàkko ne woon ñu indi ma, ma yenn ba ngoon.
Ñu dem.
Waaw.
Waa, nañ dem, bàyyi la nga yenn. Wala ñoom dañuy toogaale?
Dañ déedéet, ñoom dañuy dem ba ngoon.
Bu Tàkko de xam naa ne dina ne Maam Njaay moo bon boobu ba tey ñëwaguma fa.
Dëgg la kay.
Waa, namm naa de Ami.
Da ngay ragal a ñëw, rabi ko la.
Waaw, rab yi laay bañ mu poñe ma, waaye damay ñëw, dinaa ñëw ndax moom dafa def teraanga, te nit bu defee teraanga dañ koy delloo teraanga. Du dëgg, ndax yow sama ami nga. Yaa ngi dégg? Waaye Ami, démb fan nga doon lekkee mango bi bañ vidéo la?
Damaa demoon sax mbaaw kër Ayda.
Ayda man?
Tàkko, Tàkko.
Kuy Tàkko?
Doomu tàkko bi Ayda.
Ah, fa nga demoon yendu.
Sama nekkoon si ndëpp li rek. Moom moo nekkoon sama ginnaaw.
Kookoo baax.
Waaw.
Kooku ak a baax. Kooku doom mee Tàkko la, pour man rakkam la.
Doomam la.
Ak a baax.
Doomam la de.
Lëy. Mais Tàkko de fi mu ne faj na la ba nga ne pëlëng.
Waaw. Maa ngi sant Yàlla.
Ah. Yal na Yàlla xeeb dooli. Gambi 15 000 la. Yal na Yàlla xeeb dooli. Léegi wax leen ñoom ñu dem, ñu bàyyi la fi. Après dinañ la indi. Dama toog eggali. Ami la, mais Tàkko da koo faj ba mu ne pëlëng, mais Tàkko mën na de. Mais Tàkko mën na de. Man dama doon dégg ne ay rab ak yooyu, ma foog ne ay rab ak yooyu du dëgg. Waaye moo, mais Tàkko mën na. Ndeysaan, doomu mais Tàkko bi nag, ak a bëgg Ami. Ak a bëgg Ami. Lu ñu wax?
Ndax mën nañ ñëw di sa mais Tàkko.
Waa, nañ ñëw, kaay. Kaay, nañu ñëw, nañ ñëw. Ñii seen yaay daa baax, na ngeen ñëw.
Ñoo ne dañ laa bëgg rek sax.
Ndeysaan, dañoo baax de. Billaay ndeysaan.
Ñu naan kañ la ñuy yóbbu si maam, ah maam, waaye Yàlla ko sa fa, dañ lay ñaanal rek de.
Ndeysaan. Ay waay, ni ngeen def? Ci loo leen nekk, goro mee Tàkko la. Kii nag? Ah, doomu Tàkko la. Ay waay, kontaan naa de. Soo demee ngeen ne sa yaay maa ngi fay waaj a ñëw de. Fan yi damaa amul jot rek, waaye maa ngi waaj a ñëw, dégg nga? Nee ko tey bu Ami di ñëw, dinaa ko indi, maa fay ñëw, dégg nga? Ah, na ma dencal rab yi nag. Ñëw ma ay rab de, na denc rab yi. Sama papa moo ma tere foofu de. Ah, dencal rab yi, nee ko maam nee na nga wax rab yëpp ñu dugg. Mi ngi ñëw ci kanam, dégg nga? Maa ngi ñëw ci kanam. Kontaan naa. Ami, xaar ma fee ma ñëw ñu ambiance. Demal ca ñoom Kumba Ja nga dem ñu ambiance. Kii day pekete léegi mu pare. Ay man Ami, ak a bëri affaire. Ak a bëri affaire. Ma ne ko mais Tàkko na denc rab yi nag. Man sama papa laay topp bu. Ami wér na de. Ami lii da koo mel. Ami nga xam da daan toog ni yàgg. Ami nga xam da daan toog ni yàgg yàggaaral. Mais Tàkko de ku ne mënu. Dangaa demut këram. Mais Tàkko mën ci réew mi, barke Sëñ Touba. Man ay rab gëwuma ko woon de, waaye Ami mii tax na ma gëm ay rab. Moo ma ko waxoon de, mu ne Maam Njaay ndëppal ma ndax ma wér, moo ma ko wax de. Mais Tàkko ndëppal na ko nag, mais Tàkko mën na de. Waaye nag kër mais Tàkko demaguma fa boobu ba tey. Man ay rab ak ay maam Kumba xaw ma lan, dama ragal, dama ragal, ragal. Moo tax boobu ba tey demaguma fa.
78 gamme bi 15 000 la chéri. Ma teg gamme bu 25 000 bi bokkul nag. 25 000 bi moom daa riis tamit. Bu 25 000 bi moom, ah, néew buy dox rek la mënta waxal. Bu 25 bi lii lépp lay am, xoolal. Ba pare ñu may la boxeur, ñu may la sérumu boxeur bu mag, may la crème de visage, savon de visage, may la gel de douche, may la surlet. 25 000 bi daa riche de chéri. 25 000 bi yamut ak benn. 25 000 bi lépp lu mag ngay am. 25 000 bi lii lépp ngay am, ma chérie, lii lépp. Gis nga de, am nga gel de douche, am nga savon xamaam bu mag, am savon xamaam bu ndaw. Bu 25 000 bi lii lépp nga am lii. Nga 25 bi lii lépp nga am chéri. Chéri, 25 000 baa ngi nii. Lan la bëgg? Coffret bu rose bi ñëw na, ñëw na. Wool, wool, wool fàll, wool fàll. Coffret bu rose bi indi naa ko démb, dem naa dépôt ba indi coffret. Ma teg bu 20 000 chéri, bu 20 000 baa ngi nii. Wool fàll, wool fàll. Bii ci suuf la, xoolal bii, bii ci kaw nii, bii, bii deuxième bi. Waaw, bu dul boobu rek bi ci kaw la. Xoola bi ci kaw. 20 000 laay teg bu 20 000. Waa gaam bi damay bàyyi ba pare defal chéri. Gaam bu 25 000 lii, 20 000, 20 000, 20 000 lii ngay am chéri lii. Kan man fu lu may jëndalee te maa ngi xiif ba mënumaa wax nda tey laa bàyyi àddina. Lii 20 000 la chéri, 20 000. Lii 20 000 la chéri. Gaam bu 20 000 bi lii lépp ngay am 20 000, 20 000. Lii lépp 20 000 francs la, 20 000. Tëjee ma sama porte boobu. Xoola, gis nga gaam bu 20 000 moo ngi nii, gis ngeen. Am jali teel bi. Waaw, bu ci xajul danga koy kii, wala boo ko bësee dina ci xaj. Am boobu 20 000 la. Léegi ma tegaat gaam bu 15 000. Maa ngi sant, yaa ngi ci jàmm. Gëj naa laa dégg. Te kay kenn gisatu la fenn. Day baax. Kay.
Ban heure tey? Est-ce que doo bàyyi ba lundi? Parce que tey damay dem Touba te suba combat bee tax, combat bee tax. Bàyyi ba lundi ci ngoon gi nga ñëw, dina ma fekk. Combat bi suba du ñu mën a ubbi, moo tax fii wóorul. Waaw, baax na. Gamme bu 60 000 jarul def piling. Non, non, bu amul piling du teg dul ak li ñuy teg. Waaw, chaque jour. Waaw, bu fekkee nangu ko rek da koy bàyyi. Chaque jour ak li ñuy teg du benn. Ñoom nee naa leen promo chaque jour ak lu ñuy teg, chaque jour, chaque jour que Dieu fait ak li may teg promo. Bu leen concentré wu ci benn gamme promo. Tey mën naa teg gamme bi, bu subaa ma tegaat beneen gamme, ginnaaw suba ma tegaat beneen gamme. Man luy bégal nit ñi rek ci laay dox. Chaque jour damay tegaat beneen gamme buy bégal nit ñi. Man noonu laay liggéeyee. Comme tey bu ma tegee gamme bi, suba damay teg beneen gamme, ginnaaw suba ma waaye. Kon man li may wax boobu ba tey déggoo leen. Damaa tëjoon micro bi, damaa tëjoon sama micro. Kon li may wax boobu ba léegi gëmoo. Daa am ko jënd gamme bu 60 000 di wax naan carrément nañ ko defal peeling. Ma ne ko du chaque jour ak li ñuy teg, chaque jour ak lu ñuy teg. Man chaque jour ak luy bégal doomu aadama yi, loolu laay def chaque jour. Chaque jour damay seet leneen loo xam. Comme tey bu ma tegee lii, bu subaa du ma ko teg, damay seetaan leneen ma teg ko pour ngeen bañ a sukkandiku ci samay gamme. Chaque jour ak li may teg. Xam nga démb boobu ba tey teguma gamme bi ñaari diw. Tey xoolal li ma leen tegal 15 000. Xool leen, xool leen tey li ma leen tegal 15 000. Ndax bu lii jeexee dama koy remplacer leneen. Xoolal tey lii ngeen am 15 000, am saabu xam maam yaa ngi dégg. Ma defal la gommage gamme bu 15 000, may la sirle. Xoolal, may la sirle, sirle bu 10 000, defal la crème de visage, yaa ngi dégg, defal la savon. Tey lii laa leen jaay 15 000. Tey lii laa def 15 000. Tey xoolal li ma def 15 000. Xam nga lii teguma ko woon, moo tax nit ñaa ngi jënd 24 heures. Tey gamme bu 15 000 bi lii laa teg. Ma am na ko, am na ñoo xam ne client yoo xam dañuy toog benn place, loo teg ñu jënd, loo teg gamme bi bu gënee saxal rek dañuy jënd. Ñoom après fii ba événement bi di passé ba muy jeex, bu promo amul duñ ko yëg, parce que ñoom dañuy am seen produit. Te imagine lii laa teg 15 000 lii chaque jour ak li may teg. Waxal ñi ñoom kii ñu commencé paqueté di def ci bërigo yi comme nii. Ñeneen dañuy paqueté gamme yi 10 000 ak yëpp di tëj di teg ci bërigo yi, nga xam ne bu client ñëwee du am pour taxaw. Waaw kay, 78 418 05 94, 77 369. Tey tàng gi ma tàng, tàngee ngeen. Eh, tey de mbir yi dama koo leeral ba mu leer. Tey mbir yi dama koo leeral ba mu leer. Barke Serigne Fallou Mbacké, xam naa ne Saliou dina ne Mame Ndiaye Savon mii lu waay di séq ak moom na ko xam. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Looy réew mi day daanu yow. Tey gàmbu kees mi lii laa rëq lii. Réew mi amatul yoon. Adama Sankare, dégg naa sa ngërëm li, maa ngi lay sant sama doom ji, maa ngi lay sant bu baax. Dégg naa sa ngërëm li, macha Allah. Gambu 15 000, xoolal gambu 15 000 tey lii laa leen tegal. Ba pare pareegu ma de, ma noqal la ci gommage. Tey 15 000 moo tax. Xoolal gaam yaa ngi ni tege am pa gaay. Woote leen téléphone tey nag. Gambu 15 000 bi bu lëndee du ñu teg bu mel nii, ñaari diw, benn diw la ñuy teg. Chaque jour ak li may teg, chaque jour, chaque jour que Dieu fait ak li may teg, chaque jour, chaque jour que Dieu fait ak li may teg. Fatou Kiné, Fatou Kiné, xaaral ma woo ko bu paree lii mu te mu def gel de douche. Fatou Kiné. Yow wool ma Fatou Kiné Jali. Gambu 15 000 pour mu bu paree diw rek mu teg gel de douche, mu sol gel de douche.
Mu gaaw sama rakk jooju ndeysaan mi ngi jàpp sama liggéey bi de. Naa la teral de, barke yonent bi. Muy liggéey bu may liggéey, xol la may liggéeyalee, xol xol. Xoolal, gis ngeen gamme bu 15 bi, lii lépp laa teg. Man dama bëgguma kuy caaxaan, man dama bëgg kuy liggéey. Man dama bii liggéey la, liggéey. Xoolal, gis ngeen gamme bu 15 000 bi, lii lépp laa teg. Tey 15 000 lii laay teg, amul sa xaaral ma dem te ñëw. Waaye bu lëndee leneen la diw, benn diw la ñuy teg set duñ ko chaque jour day alaa taw mi chaque jour. Ba pare tegal la saabu xam maam, tegal la saabu xam maam, tegal la gommage. Xoolal ma lii 15 000 francs. Jaaykatu diw yi duñ ma mën man, duñ ma mën man maam Ndiaye, duñ ma mën. Ba koroog yombal xiyaam duñ ma mën. Gambu 15 000 lii laa la rëqal. Ban jaaykatu diw moo ma mën ci réew mi? Man ban jaaykatu diw moo ma mën? Lii 15 000, xale bu ma topp da ngay ngiroo. Man ku ma topp da ngay ngiroo. Gamme bi 15 000 francs la. Fatou ne soo boo solee diw ba pare, gel de douche ngay njëkk a sol. Jën diw yi pareegul. Waa léegi songu leen gel de douche yi, comme am nañ luñ jaay rek, sol leen gel de douche parce que gel de douche léegi mu jeex. Lii 15 000 la série, 15 000. Lii lépp 15 000. 78 418 05 94. Waaw, damaa juum, damaa juum, dindi ko, dindi ko. Man damaa xër. 15 000 la chéri, 15 000. Bii ma teg 15 000 la, 15 000. Xoolal bu 15 000 la, lii lépp 15 000 la. Xaaral ma tegaat bu 25 000. 25 000 moo ngi nii, xoolal 25 000 lii ngay am. Dugal ko yépp, dugal ko ci commande yi. 25 000 laay teg chéri, 25 000. Waaw. Chéri bu nga am 25 000 laa leen di tegal. Gis nga bu 25 000 bi, lii lépp ngay am. Lii lépp ngay am, lépp. Pareegu ma de, des na boxeur. Chéri 25 000 lii lépp ngay am, des na boxeur. Waaw kay. Bokkul, bokkul. Diw VIP ngay am bu mag. Teg ko noonu. Jëlal ma diw yu ndaw nga defal ma ko. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Wala 25 000 baa ngi, gis nga. Lii lépp ngay am 25 000 francs, gis nga. Te da koy defaat ci beneen mbuus parce que kon du tëju. Gamme bu 25 bi, loolu lépp ngay am. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Woote leen ci numéro yi, gamme boo leen bëgg ñu tegal leen ko. Gamme bu 10 000, ma tegal leen gamme bu 10 000. Gamme bu 10 000 lii ngay am. Am saabu xam maam.
Am crème de visage, am savon, am savon de visage. Ma may la sirle bu 10 000, gamme bu 10 000 lii ngay am, ma chérie. Gamme bu 10 000 lii lépp ngay am. Dama lay may sirle bu 10 000 tey. Sirle yu 10 000 yi laay maye chaque jour ak li ma leen tegal tey. Sirle bu 10 000 laay maye tey. Gamme bu 10 000 nii lay mel. Xola lii lépp 10 000 francs. Dama laa may sirle bu mag, may la gommage. Tey lii laa may 10 000. Sama yaram day tàng, bu tàngee lu ma saf laay def. Jali deg may xool, xam naa danaa ndax kii wér na, ndax sirle bi rek 10 000 lay jar, 10 000. Ba pare ma tegal la ci xamaam ngay jooy pare goo, ma tegal la gommage, may la sirle bu 10 000, may la crème de visage. Ku ma mën gamme bu 10 000 bi, ku ma mën, xool leen chéri, xoola gamme bu 10 000 bi, ku ma mën, ma chéri, gamme bu di eh waay naw Samba waay, xaaral ma taalaale rajo bi waay, waay ma taalaale rajo bi waay.
Enter to Bluetooth. Bluetooth connected.
Jali, Jali, kii dama jox sa leen téléphone chéri. Jali, est-ce que du yaa activé? Jali, kaa dindi sa activation. 77 gamme bi ma la tegal chéri 10 000 la. Lii lépp 10 000 francs la, lépp 10 000. Ga gel de kii bu 10 000 laa lay may. Sama yaram daa tàng, su ma xullooyee ba pare damay mën a jaay. Chéri, man su ma xullooyee ba pare damay mën a jaay.
Bluetooth cancelled.
Waaw kay, tey lii lépp laal tegal 10 000, lii lépp.
Bluetooth connected.
Yooye xabaan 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 Faal. Yow kaay tegal ma Youssou Ndour lu amul fulla ak fayda, man daal bokkuma. Tegal ma Youssou Ndour lu amul fulla ak fayda, man bokkuma ci. Gambu 10 000 francs ma dëbb réew mi ba mel ne añoo veer. Tegal ma Youssou Ndour lu amul fulla ak fayda ba tey, man daal bokkuma ba tey. Tey lii laay way lii. Xoolal ma gaam bu 10 000 bi chéri, maa chéri, xoolal ma gaam bu 10 000 bi, xoolal ma gaam bu 10 000. Lii lépp mooy 10 000 francs. Waaw waaw, ey yaa mën a way. Nga ne ko lan?
Lu amul fulla ak fayda ba tey, man daal bokkuma ba tey. Nit de bu doon ñett la ba tey, ñaar ñaar di doon fulla ba tey. Ni Yàlla may jàmm bi ba tey, fulla ma koy firndeel ba tey. Lu amul fulla ak fayda ba tey, man daal bokkuma ba tey. Nit de bu doon ñett la ba tey, ñaar ñaar di doon fulla ba tey. Ni Yàlla may jàmm bi ba tey, fulla ma koy firndeel ba tey. Boo dee wax, looy wax wax ko ci fulla. Boo dee wax,
Man bu may dee sax damay wax sama fulla.
Boo dee jëf, looy def def ko ci fulla.
Barki Seydina Muhammad Rasulullah.
Boo dee dox,
Waaw waaw.
Boo dee dox, looy dox dox ko ci fulla. Boo dee wax,
Tey gàmmu bi moo gañe.
boo dee wax, Looy wax wax ko ci fulla. Boo dee jëf, Dakar sax boo koy jaay ba tey, faw nga am fulla ba tey. Ni la uude gisee ba tey, la lay ëwalee ba tey. Bu la nii di ñaan si jabar ba tey, na gis ci yow fulla ba tey. Fulla boo ko jiitalee